Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen kàddu yu gàtt rek ci mbokk moomu ñuy wax Modou Fall, wala oustaz Modou Fall moo gën a siiw ci loolu. Ñu jàpp ne nag jot na sëkk ñu wax ak moom. Xam naa ne sax du ko tax a wàcc nuage bi mu toog, aw niir wu ne ci asamaan mu ne fa copp moom rek, waaye nag du tee ñu wax ci. Wax ci ngir ñi nga xam ni ñoom ñoo koy topp di ko déglu, xam ni moom nekkul ca yoon wa. Waaye moom itam mu xamaale ne am na ñu fuglu toog di ko déglu, fas yéene li nga xam ni moom lay wax ci lu baax ñu ànd ca, waaye la ngay wax nag muy safaan dañuy am droit tontu ci. Dañ la yokk nag li nga bëgg, loolu nga xam ne nee nga moom rekk ngay lijjanti mooy buzz, kon danañu wax ci yow. Waaye nag liñ ciy wax moom du bokk ak li ngay xaar, mooy di la xamal ne indiscipline moom du yëfu jullit, te jullit bu indiscipliné nga. Ni ngay jàppe lislaam du noonu. Lislaam du ŋakk-ŋakk, reetaan, léggan, caaxaan. Lislaam du loolu. Waxoon naa ko fi ci ginnaaw. Soo demee ba nga xam ne da nga toog ci bërëb boo xam ne bii sa juddu tegu la fa, sa alal tegu la fa, sa lenn tegu la fa lu dul lislaam, nga wër ko faram fànce lu mu gàtt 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 gàtt. Soo gàttoon àlluwa sax te am yaraki teggin, loola mën naa doon lu ñuy nangu. Ndax nag huwa allazi jaala xusna al adab yox fi jahalatan wa qubha nasab. Teggin soo ko amee dafay nëbb jahl gu nekk yow, waaye day nëbbaale sax sa leneen loo xam ne lii bëggoo woon muy feeñ. Ku indiscipliné nga te wone nga ko ay yoon yoo xam ne yii dafa mel na nawloo woo nit ñi. Je m'en foutisme ngay def. Je m'en foutisme nag du dox. Il faut que nga wàcc ci suuf, wàccal. Fii bi nga fi waxee sa fatwa bu dëng booba, diggante jumbax ak biir, ñu lay tontu, amoo looy def lu dul génn naan kuy wut ku soxor wër ko ci ustaas yi, ustaas yi kuy wut ku soxor di tontu. Su fekkoon ne soxor dong la, xam nañu leneen lu ñu mën a wax, leneen lu ñu mën a wax loo xam ne lii waxuñu ca, parce que loola dafa laaj teggin, laaj sutura, laaj xorma, laaj lu baree bare loo xam ne lii du jaadu ci ñu ciy wax ñun ak mandug jullit. Waaye pourtant am nañu lu ñu wax. Loolu nga xam ne moom lañ la tontu woon dafa laal diine ji, leneen la laalul diine, moo tax tontu ñu la ca, mais am nañu lu ñu mën a wax. Affaire oustaz fashion nag yooyu yëpp jan jaar ci yoonu wàcc rek, ndax oustaz fashion moom amul ci lislaam. Ñu ne déete waaye nga naan ku mu metti na taal gazu maamam toog ci gi waxi xaje. Est-ce que jaadu na ci nga koy wax ak ñoo xam ne ñii ñoo la mag? Su doon da ngay incarner l'islam dëgg-dëgg, da nga am yar, ami teggin. Li ngay nettali nag ay liibaki lëppoon dong la. Lu nekk nga am ba mu des xam-xam. Ca dëgg dëgg dëgg, ku am xam-xam te xam leen mooy lislaam, xam ni moom waxoo lislaam. Ndax boo nee malaaka du dugg toilette, loolu rek doy na ci nilaar moom. Malaaka du dugg toilette, du dugg wanag, loolu ay fen la. Demal nga yiriwaat téere yi boog te góorgóorlu ci yow tamit. Waaye nag comme réew mi moom nii lay doxe, bërëb la fa ñu la fay ñett ne kon doo yow duñ la jox sax micro ngay wax. Nga ne yonent bi nee na ku santul Yàlla santoo nit, wala nga ne Yàlla nee na ku ma santul santoo nit. Waaw, loolu xadis yu wér la, ay kàddu yu jóge ci suñu borom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kan la ñuy sant ak nan lañ koy sante? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala tere na sax kiy jëf.
Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala aza. Yàlla moo ko wax. Bu leen joxe ay sarax ba pare wëlbatiku di ca wax, ba pare di lor ka nga xam ni moom dafa bëggoon loola di sutura. Kon yaakaar naa ne joxe ak nangu am na ay teggin yu mu laaj. Waaye ki nga xam ne dafay joxe, bu amee sutura su mu laaj ci moom, rawatina ci ki nga xam ne moom la ñuy jox, mu garder dignitéem, am grandeur. Ñaata nit, ñaata nit lañ fi jox lu ëpp liñ la jox? Ñaata nit te ña nga garder seen sutura? Ñaata nit? Oustaz Alioune Sall, poste lañ ko jox boo xam ne bi da ciy fale fayeeku salaire bu baree bare bare bare, te teewul mu nekk li mu doon di liggéeyal lislaam ca kéemte laaye la mu mën, ànd ak dignitéem ak grandeur am. Ñaata nit a fiy joxe lu ëpp 10,000 yoon liñ la jox, ba pare ne kañ ko jox bu ko wax, bu ko ŋaang? C'est pas surprenant. Munta ump kenn ngay jëme jëfe nii. Kuy lekk yu bon ak yu xaraam, soo moytul da ngay dem ba aliyaasu billah, sa xol day wow. Soo sàmmoon sa dignité ak sa ngor, kenn du la tudd, ndax ba nga ko jotee yàgg na. Waaye bi nga ko weeree wàtt ci pénc mi, ci la ci nit ñi moomatul seen bopp, dañ ciy wax. Bu fekkee ne yow jombuloo di jël lu ñépp bokk, ñu jox la ko, woo la jox la, nga jël ko def ci say soxla, te mu am feneen fu mu jekkoon war fa, lu gàtt-gàtt kooku la koy jox, waroon nga koo xamal ne ko jox nga ma, waaye defal nii. Su boobaa sax ñu ne def nga lu baax. Ñu koy jël di la ko jox, nga toog di yoya di def yëfu woyaankat. Kenn tooñuñu nag ñun ñi jël alal ju ëppi soxlaam jox bu boroom réew mi, ñun ñoo tooñ suñu bopp. Yaakaar naa ni ku fi Yàlla tegati nga yilif réew mi, la nga war a jëkk a yittewoo mooy li nga xam ni moom la ñu jox boroom réew mi muy fowe, bay jox jabaram muy fowe. Loolu dafa war a dakk. Loolu yaakaar naa ne ci xeexu sénégalais yi la war a bokk. Yow, leçon bi ngay jàngal xale yi ak ñi lay dégloo ak ñi lay seetaan mooy kaay leen ñàkk jom, kaay leen ñàkk jom, kaay leen topp ci nit di yappi yappi, di ko woy ak di ko tëggal. Yaakaar naa ni nag ku am conseil bu mu la jox danaa la da ngay seeti psychologue, ñu defal la thérapie. Yaakaar naa ne soxla nga ko lool lool lool. Fan yii sax mel na na riggal nga ci wet googu. Fu jóg nga gis noonu paranoïa, daf maa bañ, daf maa siis, daf maa iñaane, daf ma Yàllaa may fay, ku yëkkatiku kenn mënu koo daaneel, ku daanu. Yooyu rek nga def ci sa bopp bi. Tu es paranoïaque, paranoïaque. Yow su fekkoon ne da ngaa ami mbokk, dañ lay yóbbu fu ñu lay faje ci loolu, dañ lay yóbbu fu ñu lay faje ci loolu. Nga mel na yow dafa am lumbu woo denc ci sa biir xol, ay nit nga ko dencal. Sa passé ku ko toppoon ñàkkul da nga ci fekk ay jafe-jafe yu bare bare. Waaye nit bu la Yàlla dimbalee nga jaar ci jaar-jaar yu jafe, yu metti, yu tiis, yow boo génnee ca loola sax, la nga war a jëkk a def mooy rafetal ci ñi nga xam ne ñoo la jëfoon lu baax. Soo dee grand, soo dee grand, noonu ngay def. Koo fi gis rek am na fu mu jaar ak nit foo xam ne fii su xooloon loola dootul wax ak kooku, dootu ko tudd, te teewul dafa dellusiwaat di jëlaat teraangaam di ko def ci kooku nga xam ne moo jëflante woon ak moom lu bokkut ak la nga xam ne moo yella. Waaye yow fu ñu la fekk rek yaa ngi loqatu, daf maa iñaane, ku kii, ku nit ku ko bëgg a gaare. Yooyu ngay dindi ci sa bopp, nga jéem a faj sa bopp. Comme yow mënoo dem ci thérapeute bu la faj, yooyu dindi ko ci sa xol bi, te nga delluwaat nag ci rafetal gi lislaam langu ko rafetal. Da ngay jàngale diine, amal waqaar, amal respect ci li ngay def. Nga yemale sa bopp ak xale boobu nga bokkal plateau te moom xamul ci diine dara. Bërki démb xam nañu, bërki démb rek fi muy ndaab tàmbalee, moo Maram Sàmba la tudd. Yal na Yàlla yokk suñuy xéewal ñun ñëpp. Yokku na, kenn iñaaneew ko ko moom itam, parce que fa mu jógee ku xam ak fii mu toll tey xam ni il a fait du chemin. Waaye yemu leen, waru leen a yem. Su fekkee da ngay incarner l'islam, moom bu toogee di la laaj, yaa ko waroon jëkk ne ko neel nuut, regleel te laaj li nga war a laaj, te laaj ko ci yar ak teggin. Ma tontu la ci yar ak teggin, ñu bañ a foowe diine ji. Waaye nga wàcc ba moom ci boppam mu tiim la ci kaw. Léeg-léeg nga wax musiba moo xam ne mii sax moom moo lay jëkk a corriger. Modou Fall, xoolaatal sa bopp nag te Yàlla tax, te bañ a xool ne ay nit dañ fee nekk di la noonoog Di la bañ ak di la contre ak di la iñaane, amuñu soxla ci li nga yor ba di la iñaane. Li ñu yor ñun dañu ne woon ngéej nga yor ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.